الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. والصلاة والسلام على من أرسل إلى الثقلين بشيرا ونذيرا. وبعد، أيها الشيخ المحترم، الخليفة العام لأسرة العمرية، حبيبنا ورجاؤنا شيخ مالك جوب، حفظك الله وأطال بقاءك. سماحة الشيوخ الفضلاء، أيها الحفل الكريم، ضيوفنا الأجلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فهذا الخطاب الذي بين أيدينا يصدر من اللجنة الثقافية التابعة لاتحاد دوائر الشيخ عبد الله جوب، وسنقرأه عليكم إن شاء الله باسم رئيس الاتحاد سرين شيخ عبدو ابن سرين محفوظ جوب، وباسم رئيس اللجنة الثقافية مختار جوب ابن سرين محفوظ جوب. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. Yàlla na ko Yàlla yàggal sunu kanam te wéral ko te sàmm ko ba mu àggale ay naalam. Di ci teg Serigne Malick Diop mi fi tooge jotaayub Serigne Abdoulahi Diop bi woote bis bi, waaye mu tooge fi jotaayub Cheikh Omar Diop radiyallahu anhu. Di ci teg Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Mouhamad, yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko ba mu àggale ay naalam, mook Serigne Malick ak Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem xalifa bu nekk ci kaw suuf. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo bi, ñoo ngi leen di dalal ci seen kër gii di Touba Ngay, kër Cheikh Omar Diop. Gannaaw nuyoo boobee, ñoo ngi fàttali sunu bopp, di leen fàttali dee mi nga xam ne ñëpp xam nan ko te faw dina ñëw, ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne: "Kullu nafsin zaiqatul mawt." Moom dee kat dafay loo xam ne baax muccalu ci kenn, bon musalu ci kenn, du bëri taalibe wala néew lépp. Mag day dee, ndaw day dee, dig bu jot rek lay xaar, te faw dana ñëw jël la. Te bu la jëlee ba dem, ku ne di jooy naan wuy ñàkk naan wuy fu nu jëm. Te ñu bëri seen jooy yooyee ñuy jooy dara ñoru leen ci. Li tax mooy bu la robee ba ñëw ba séddale xéewalee ni séddale, mbokk yi dañuy def ay kuréel, di def ay jotaay, tàmbali di waxtaane seen mbiri àdduna. Boo moytuwul sax, yow mi faatu, ñu sukk ci sab der di la jëw, nga des ci am pax mu yaatu leel te xóot, booleeg lëndëm këriis te weet, lamboo ca biir yeneeni tiit, tër tër ba xat na, yàgg na. Nan fàttali ko guddi googee. Mbokk yi, bu yàggul rek dee jooyloo nañu, saalit looñu ci fan yu néew. Moom dee moomee moo fi jëlee jàmbaari Cheikh Omar ya, Serigne Cheikh Mbacke Diop, Serigne Mouhamadunil Mokhtar, Serigne Naar Hassan, Serigne Cheikh Ngabou. Waaye bu yàggul rek, Serigne bi dafa toog ba yàgg, ab xolom yëngatu, mu wax ne: "Cey man mii de, fan yi guddi yi ñu toog yépp nelawuma ndax di xalaate Serigne Talla rek." Loolu dee rek moo ko waral. Kon nan fàttali ko loolu di yëngal xolub Serigne Malick, muy fàttali ko rakkam ju baax joojee. Kon mbokk yi, nan farlu ci jëf yu baax te sellal ko, ndax inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Gannaaw sellal jëf yi, nan góorgóorlu ba sunuy yoxo ak sunuy làmmiñ duñ ci lor sunuy mbokku jullit. Te loo baax baax, nit ñi muccuñu ci yow, muccuñu saw làmmiñ. Yawmal xiyaamati lakbar, sallallahu alayhi wa sallam nee na loo fa yóbbu woon ci lu baax, danga ko fay ay bor ba mu jeex tàkk. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne jullit dëgg-dëgg mooy ki moroomu jullitam mucc ci aw làmmiñam ak loxoom. Mbokk taalibe yi, ginnaaw loolee, ñoo ngi leen di moytandiku loo bor, ndax bor kat dafay nekk loo xam ne lu diis la te mën a sonal ab jaam fii ci biir àdduna, waaye man kaa sonal it ci biir bàmmeel, waaye rawatina yawmal xiyaam akbar gënu jëm. Loo xam ne dafa jaral Yàlla subhanahu wa taala mu wàcce ko ci alxuraanam ji, sallallahu alayhi wa sallam andi ko ci ay waxam, mu jaral Cheikh Omar Diop, borom gis bu sori ba, dem ba yàgg, dem ci Cheikhul Khadim ne ko: "Mbakke Balla, su ma xamoon loo xam ne su ma ko defee dana na neex lool." Serigne Touba na dënd ba ci yàgg, ne ko: "Omar Diop, digal naa la nga fay say bor, te boo demee mbind mi ma ko yaxal, na nga ko wan képp koo ko mën a wan, rawatina Serigne Daaru mi nga xam ne turam ak jëfam benn la." Kon nan xam ne bor lu metti la, lu diis la, waaye nit ñi jamono ji woyefa nan ko lool. Sallallahu alayhi wa sallam, te njëlbeenug lislaam, ku masaana yore bor du la jullee mukk, Ndax bor boobee, waaye noonu la ko ragale woon ba ko daan musuloo ci taayam ju mujj di wax na: "Allahumma inni a'udhu bika min al masami wal maghram." Gannaaw bor boobee, mbokk yi, nan moytandi ko lekk riba ak di ca jëflante. Riba nag lu Yàlla xaraamal la ci góor ñi ak jigéen ñi. Yéen suñu mbokk soxna yi, seen ndawtal yi ngeen di ndawtal, ngir Yàlla bu leen ci yokk benn dërëm te Yàlla taxut, ndax ku ci yokk benn dërëm te Yàlla taxut, na la wóor na yaa ngi jëflante ci riba. Waaye ñun góor ñi ak jigéen ñi, banque yi ni jëflanteel muy di ci leb ngir tabax kër wala jënd wata wala sarse magasin wala ab boutique, nañu wóor ne daganut. Kenn du leb banque wala ab kuri ngir di def ñett yooyu yëpp, dara daguñu ci. Yow mi ci xas ba tàbbi, booye boo nga tuubal ko Yàlla te rëccu ko, lum rëy rëy rëy, boo ko tuubalee Yàlla mu jéggal la, ndax moo ne: "Inna Allaha yaxfiru zunuba jamia." Yow mi ci lebagul, bu la daray àdduna jaral nga leb banque wala ngay lebil kuri, ndax Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan ne gaa yi nga xam ne dañuy jëfandikoo ci riba, bu yomal xiyaamee duñ génn seeni bàmmeel lu dul comme ni ki xam ne seytaane daf koo laal buy dox di kañang kañang. Yàlla waxaat ci biir aaya joojee ne képp koo xam ne li ma waaraate ci Alxuraan dégg nga ko, tuubal ma, dinaa la jéggal jéggal gu rafet. Waaye képp koo xam ne dëgër bopp nga def di continuer di jëfandikoo riba ci wàllum banque yooyee, yomal xiyaamata lakbar dinaa la jël tàbbala sawara nga sax fa dàkk. Ana fu ko Yàlla wax? Fa man jaahu mawizatun min rabbi fantaha fa lahu ma salaf wa man aada fa ulaika ashabu nnaar hum fiha xaalidun. Xanaa mbokk yi, loolu leer na nañ. Yàlla waxaat ci Alxuraan ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, gëm sama yonant, rikk waaye na ngeen ma ragal tey bàyyi riba. Am ñu taxaw fële di wax naan: "Ah, ñun nañ ñu bàyyi ñu dund, yowmal xiyaam Yàlla bëri na yërmande." Yàlla waxaat ci Alxuraan tontu gaa yooyee ne: "Inna rahmatallahi xaribun min al muhsinin." Yàlla waxaat ci Alxuraan ne gaa yooyu xam ne danoo dëgër bopp di jëflante ak banque yi ci riba, déclaré naa leen guerre mag sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat ba tey ci Alxuraan: "Fa in lam tafaalu fa'zanu bi harbin min Allahi wa rasuli." Mbokk yi, nan xam ne kat lu Yàlla wax dëgg la, lu Yàlla digle dana egsi. Inna wa'dallahi haqqun, inna Allaha la yuxlifu al mi'ad. Gannaaw riba, mbokk yi, njaboot gi ñu Yàlla boole, muy doom yi ak taalibe yi, soxna yi, ay sàmm képp lañ ci. Nan leen di digal lu baax, di leen tere lu bon, guddi ak bëccëg, muy col gu bon gi ak yokku kawar gi ak xeesal bu metti bi ñu xewle. Yéen ñëpp, soxna sëriñ ak doomi sëriñ ak taalibe yi ñoo ci yam képp, dagganu ci kenn ci ñoom. Yow sama mbokkum taalibe, bul gis mukk kër sëriñ diw dañuy sollee ak a deflee ba tax nga ne kon garaabut sama kër, loolu mën koo def sama kër. Loolu njumte la. Lu tax muy njumte? Sëriñ Tuubaa wax ne Cheikh Omar ca biir Miftaalu Xuyób ne ko yowmal xiyaamatul akbar, sun borom dana woo bépp jaam, moo xam sëriñ la wala taalibe, ne ko: "Ana noo daan sàmmee sa njaboot?" Kon question boobu naka kenn ku ne waajal te bàyyi ko xel, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne du ma bindantu, du ma waxantu, aktubu naaxilan min allawhi wa min xalamihi wa min xurufi la amin. Yéen sama moroomu tut tànk yi nga xam ne da ngeen a sóobu ci lasraar, def ko wutukaay dërëm, rikk waay nañu yokk sunu kaaraange ak sunu kaaraange njaboot. Li tax mooy am na ñoo xam ne jafe-jafe yi ni nekk, ku leen ci nar a génne ci ay ñaan, musiba ba këpp ca kaw boo amul kaaraange. Kon nan yokk kaaraange gi. Ndaka noonu rikk waay nan ciy wax dëgg te bañ cee ndamu, tey wàcce sunu bopp. Ñu bëri léegi soobu giñ ci soobu tax na ñu yaakaar ne waratunoo sujootal kenn wala ñu ñaqal kenn. Loolu ak njumte la. Ñoo ngi laabire sunu bopp, di leen laabire yéen sunu mbokku taalib yi nga xam ne yéen a jëfandikoo lasraar. Nañ ci jiital liggéeyal Yàlla ci jaamam yii te bañ cee jiitalub dërëm, ndax yorob xam-xam bu dul jeex te doo toog ak kenn ba na ko defal nangam am na njariñ. Làqu xam-xam bu rëy ba xëy faatu yóbbaale ko, loolu amul njariñ. Te kenn ku ne la nga am si nga mën a wute Yàlla, si nga mën a liggéeyal Yàlla. Mbokk yi xam ne ñoo ci yëngatu ba tey, ngir Yàlla ne ni engagé lun man te bañ see wor nit ñi, di ci lekk alal nit ñi, ndax Yàlla moo ne yéen jullit ñi, bu leen lekk alal nit ñi ci dóor yi martu rek, wala takulu amwalakum baynakum bil baatil. Bu loolu weesoo, danoo seetlu ne nii ñuy sonne ci takkub sëy, sonne wuñ ko ci defar sëy bi waaj a yàq. Te Yàlla kat mi ngi ñuy wax ci Alxuraan ne bu ngeen gisee sëy boo xam ne mi ngi commencé ami jafe-jafe, kilifa yi nan sol seen dàll, woo mbokki soxna yi, woo mbokki góor gi, ñu toog lijjanti ko. Ku nekk su dëgg, ñu ne la yow mi yaa nekk su dëgg, ba sëy ba jaaraat yoon. Mbokk yi, nan moytandiku fase, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a dagan ci Yàlla gën a daganal mooy li gën, li Yàlla gën a bañ ci yu dagani mooy fase. Kon nag nan ko moytandiku, ndax yow mi fase sa soxna da ngay wuti waat rek, te xaw moo ba xam ka ngay wuti waat moo ki nga fase kan moo ci yées. Yow soxna si it da ngay fas yéene wuti waat borom kër rek, te xaw moo boo yeggee loo fay fekk. Kon nay na ni muñulante, ndax Serigne Touba wax na ne ñaar ñoo xam ne mënuñoo muñante dañuy muñalante. Serigne Touba waxaat ne jigéen ñi danoo yore ñeenti jikko moo tax yor leen jafe. Ana ñeenti jikko yooyu mooy lan? Serigne Touba nee na jigéen ñi dañ lay tooñ ba noppi njëkk laa mer, duñ la gërëm, duñ la yërëm. Serigne Touba ne yéen góor ñi bu ngeen yoree ñeenti jikko da ngeen mën a saytu jigéen ñooñee. Ñeenti jikko yooyu mooy lan? Serigne Touba ne jàppal da nga leen di mënal ba noppi di leen muñal, di leen jéggal ba noppi di jéllale. Kon ku bëgg say sëb neex da ngay dokk ci dénkaane Serigne Touba loolee. Fii nuy jeexale mooy fàttali dénkaane Serigne Abdou bi nga xam ne moom la dénkoon njaboot gi. Ana lu Serigne Abdou waxoon? Jàppal leen ma doomi Cheikh Omar yi seen fukki loxo. Ñu jël si kenn rek muy jàmbaar ji fi njëkk a wuutu Cheikh Omar, muy Cheikh Mouhamadou Abdoulahi Diop. Wax nañ ne bis ñëw na kër Serigne Basiru moom Cheikh Omar, fekk fa kilifa gu mat. Bi mu dikkee, Serigne Modou génn addiya siyaare Serigne boobay geesu gis Serigne Basiru ne ko: Diop, maa ngi lay tuubal, su ma la njëkkoon gis yow mii laay njëkk a jox loxo. Kon loolu fonk dénkaane Sëñ Omar mënut a weesu loolu. Waaye wax nan ba tey ñëw na Kaolack gis fa sëñ Ñaar Asan ci benn jotaay, ñuy daw di wutali lu ñuy lalal sëñ Ñaar Asan. Sëñ Modou fukki kaala ga lalal ko sëñ Ñaar Asan nu ko: Diop, bismillah, toogal. Kon loolu li muy ware mooy fonk dénkaane Sëriñ Omar. Kon nag doomi sëñ Omar yooyee wéy nan, sëtam yii sunu ginnaaw ñoo fi tooga toogaay boobee. Kon lu sëñ Omar dénkaanoon ci doom yi tey jii wàcc na ci sët yi, ndax kenn ku ne yaa fi toogee sa toogaayu bàyyi. Kon nañ gën a yokk dénkaane boobee. Waaye Sëriñ Abdou waxaan ne seen wasiila mooy Sëriñ Seex Mbakke ak waa këram. Kon nañ gëm ne lépp Sëriñ Seex suñ lépp lay war a doon. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, kenn ba ñëw yaafusloo ci mbiru Sëriñ Seex wala moo ñu koy bàyyiloo. Lu tax mag ñi wax nañ ne Sëriñ Modou màggalu ngay gi mosaana jot, ñu bëri bu dikkee di ziyaare daf leen wax ne leen: ndax teg ngeen ci daare sëñ Seex bi? Suñ ne ko déedéet, mu ne li ngeen mën a ziyaare joxe leen ko ci mbirum Sëriñ Seex mi ba noppi. Mag ñi tamit wax na ne màggalu la deux bu masaana jot am ñu ko tàggu bëgg ñu ci màggalu ngay, mu ne leen soo leen mënta ñëw ci màggal yépp, xaar leen màggalu Taayif bi la deux. Kon kooku ku fonkoon dénkaane boobu di Daaru Xuddoos ak kër sëñ Omar la. Kon nag nan fas yéene gën a jàppaat ci dénkaane bi ba fas yéene fekki Sëriñ Modou, Sëriñ Mahfous, Sëriñ Mbay Xëri, Sëriñ Talla niñ si nekkee woon ci Daaru Xuddoos ba wuyu ji seen borom. Ñu nit nañ ci fas yéene nekk ba keroog ñu wuyu ji suñu borom subhanahu wa taala. Waaye fi ni jeexale mooy ñetti ten yii mënuñu see ñàkk di wax ak a fàttali, muy bisub sëñ Omar bi mi nga xam ne mooy màggalam bi, ziyaar bi ni ziyaar ki fi nekkal Cheikh Omar, màggalu Poroxaan ak màggalu Touba 18 safar. Rikki waay ñoo ngi ñaan képp koo xam ne da nga aju ci kër sëñ Abdoulahi Diop ngay solal sëñ Omar vert blanc bi ngir Yàlla rek a tax ak jëmmi sëriñ Omar ji. Waaye na nga xam ne bisu sëñ Abdou bii nga xam ne sëñ Abdou lañ koy defal, ñoo ngi ñaan képp koo xam ne nangu nga maye ngay solal sëñ Abdou te ni naat bii nga xam ne mooy naatu sëriñ Abdou bi ci màggal sëñ Abdou bi ak bépp woote boo xam ne sëñ Abdou mi ngi koy woote. Waaye ñi ngi ñaan ak a saraxu màggalu Isruna Muharram ak màggalu Taïf ak bépp woote boo xam ne Cheikh Moustapha Mohamed Mbacke mi ngi koy woote, ñuy sol te ni Ahibaahil Xadim. Lii la ma mbokk yi dénkoon, muy jëwriñu daayira bi ak waa Lañatu Saqaafiya. Lu ci jub ci Yàlla la wàcce ci ñoom, lu ci dëng man maa munta wax, maa ngi koy jégalu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.